Rahim. Yegg leen suuf te diglu ndigal. Yegg leen suuf te diglu ndigal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, xarit yi ak soppeek wëllëre, sëriñ baa ngi nuy nuyu Sëriñ Amdi Xadi Faal, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Faal. Muy am nuyoo ba ànd ak cant, ànd ak ngërëm, ànd ak ñaan ak xol bu set ak xel mu dal. Mu jël nuyoo boobu teg ko ci loxol rakkam ju baax ji dib taalibeem yor baatam, muy Sëriñ Saaliwu Faal mu Cheikh Mamadou Moustapha Faal, mu ànd ak rakkam yu baax yii. Ñoom it ñu ànd ak seen rakk yu baax ji di Sëriñ Cheikh Fall, ñu gën koo miin ci Sëriñ Cheikh Mbacke Fall mu Cheikh Moustapha Fall. Ñu jël seen kaddu gi jóge ci ko baax ki jébbal ko ko ndax dañ ko cee wóolu. Sëriñ bi ne naa ko jottalil ay kàddoom. Sëriñ Saaliwu ne na moo rakkam yu baax yii ne Sëñ Amdi Xadi Faal ne na moom day wanew yoon rek. Yoon wi muy wane nag mooy yoon wi seen maam xàllan, muy maam si Ibrahima Fall Babul Muridiina. Te ne yoon woo wii mu xàllan, seen wayjur yu baax yi moom lañ doon wone ba bàyyi koo fi. Nee na magam yu baax yi fi jaaran, yoon wii muy wone moom lañu doon wone. Yoon wi nag Sëriñ Amdi Xadi Faal ne na ña ko doon xàll, xàll nañu ko ba noppi. Nee na nun dey jaar ci jàll dong moo nu ci dese. Bi ñuy xàll yoon wi nag, xàllale nañu ko ak ñetti mbir. Sëriñ Amdi Xadi Faal ne na yoon wi jub na xoj, leer na nañ, sës na rëkk ca Yàlla. Sëñ Amdi Xadi Faal ne na ku réer dangaa jàdd, ku yëggul dangaa sóobu te doxoo. Te ne wóor na ni tegu ngeen ci yoon wi te jàddu leen, toogu leen. Kon mi ngi joyal ak cant ak ngërëm. Seen mag jo baax ja, Sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor ne kon nag kenn waxul dëkku Baay Faal. Baay góor nee na yoonu Baay Faal lañu wax. Nee na aw yoon nag ñii dox rek ñoo ko bokk, ku doxul bokkoo ca. Sëñ Amdi Xadi Faal nee na mi ngi seede ni yéen a ngi dox. Seen mag jo baax ja, Sëriñ Mamadou Aminata Fall ne kii dafa taxaw temm guddeeg bëccëg bëgg a falu, kii tëdd di nelaw bëgg a falu. Bala ñuy yee ki tëdd di nelaw di ko fal nag, dañuy fal ki taxaw temm guddeeg bëccëg bëgg a falu ba noppi doog a seet nu ñuy def ki tëdd di nelaw. Te nee na ki taxaw temm guddeeg bëccëg, Sëñ Modou Aminata nee bëgg a falu ba noppi, bu ñu ko faloo ba noppi, saa bu sonnee ñàkk pal gi. Sëñ Amdi Xadi Faal nee na yëg na ni du ngeen sonn, du ngeen tàyyi, du ngeen toqi. Kon yoon waa ngoog. Mi ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi ñaan. Ab xolam sedd na ci moom, am xelam dal na ci yéen. Kon nag nun dongo yi, nun dongo yi, nun taalibe yi, nun murit yi, sunu xel war naa dal, sunu xol war naa sedd. Benn ajee ci ñoo xamante ni ñii wóor nañu ni yegg nañu, ndax Cheikh Fall mi nga xamante ni ku yegg ko xam ne yegg nañu. Te seen maam moo waxal nii: fa man tawassala bi waasilin wasal, wa man tawassala bi aksi in fasal. Ku aju ci ko yegg da nga yegg, waaye ku aju ci ko yeggul doo yegg, ndax ku yeggul mu te yeggale. Kon nan dalal suñu xel ni ñii nu aju ci ñoom, kii seere ak yegg nee na yegg nañu. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nu déglu ko baax ke. Ah, sëriñ bi ni na sëñ Cheikh Mbacke Fall mi yor kàddu sëñ Saliou Fall mii ni na asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Nee na li mu bëgg na wax lépp wax naa ko. Nee na xanaa kay li mu ci bëgg na dolli tuuti moo di kumte yaa ngi ñëw. Yal na ci Yàlla yóbbu ak jàmm te defal nu ak wér ak i xéewal ba yi jàll yépp bii ñëw gën ko koy fop, te it am nañ ci yaakaar ndax ki nu koy liggéeyal mi ngi nuy gis, te it li nu koy liggéeyale moo nu ko jox, te xam na ne it bi mu nu ko joxee nu ngi koy delloo ci moom. Koy it nu ngi koy soññewaat bu baax ci ndigalu sëriñ bi. Nee li ñuy wax nag muy mbir fruit yi nga xam ne moo ñam wi ñoo daa ànd. Nee na ku ko mën na nga ko indi, ndax day tax mu gën a baax rek, ndax sëriñ bi moom lim fi fekk da koy yokk ci lu baax te lépp a baax. Waaye liggéey bii lu mu gën a kawe ci moom moo ko gënal. Kon nag fur wi yiñ daan indi, ku ko man na ko def fu baax ci indi ko rek, fu sell ni ko sëñ bi bëggee mu indil ko ko. Neen loolu dina taaral liggéey bi. Nee na fa lañ ko jëmee tam am na ñoo xam daañu ko soxla, ndax daanaka bu ñu xiiwloo ba yeggale yooye dañ ko soxla woo. Kon nag ku ko man na nga ko indi, ku ko mënul nag nga seet la nga ca man nga jox ko sëñ bi rek, nee mu def ko ci liggéey bi. Loolu doon bëgg a wax sëñ Saliou. Waaw, sëñ Saliou nee na kàddu yi sëñ bi jot léegi gàtt na, rafet na. Nee na lépp it aw na yoon ni mu war a mel, mel na ni. Nee na xanaa di fàttali rek ni nu koy jébbalee, nu mu gën a rafete rek moo gën a sëriñ bi. Nay ànd ko dal rek. Nee na daal turu Yàlla wi daal, ginnaaw turu Yàlla wi ba ci leneen rax, ndax loolu du nekk sëriñ bi, te nun li nekk sëriñ bi rek moo nu fi dajale. Kon nañ góorgóorlu ci loolu ni ko sëriñ bi bëggee daal, nañ ko fas yéene defe noonu. Nee loolu rek moo nuy jariñ. Nee ñi fi ñëw nag du nu fi ñëw nag di sonn, te coono ba ñu sonn du doon suñu njëriñ ëllëg. Te li nekk sëriñ bi kat mooy li nga xam ni moo nuy jariñ. Kon nañ ci góorgóorlu. Lu ñu ni sëriñ bi nee na bëggul lii, nanu daw loola. Lu ñu wax moom sëriñ bi bëgg, nanu ca nuur. Loolu rek laa mën ci kàddu yu ma ci doon jottali. Mais ndax li ñu war a wax lépp sëñ ci wax na ko. Kon jërë ngeen jëf. Xanaa nu ñaan rek ci barkeb sëriñ bi, yóbbu ko ak jàmm. Amin, amin, nan wax amin. Amin, amin, amin. Nan.